Jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës ci bopp xibaar yi, dañu ko dooree ci rapport ANSD bi nga xamante ni ma ngay jàngale que Sénégal làq na lu tolloo ko 6 ci ay millions ci ay ndóol bi, maanaam ñi nga xamante ni seen loxo jotut seen ginnaaw. L'Agence nationale de la statistique et de démographie, ANSD, ñoom nag ñoo jot a def ab jàngat mbini mel ngir ñu mën a saytu nekkuwaayu doomu aadama yi. L'enquête bi nag ña ngi ko defoon ci ab pàcc buy tolloo ko 7156 ci ay ménage ci diggante weeru décembre jàpp atum 2018, ci weeru juillet ba li nga xamante ni moo di pa atum 2019. Ña ngay xamle rapport yooyu nag la mu jàngata du dara lu dut wane na ni Sénégal na am na li nga xamante ni moo di ab baisse ñeel li nga xamante ni moo di pauvreté monétaire bi. Mu ngi am lu tolloo ko 42,8% ci atum 2011, jàppandi ci 37,8% ci atum 2018 ba atum 2019. Ña ngay xamle donte mbir mi ni mel wàcc na, te wut li nga xam ne moo di ndóol bi ñu ngi koy nemmeeku ba tey fii ci réew ma Sénégal. Njiitum réew mi Macky Sall moom nag dina amal ab visite pré màggal comme ni mu ko faral di defee at bu jot foofee ca Touba niki samedi bii di ñëw. Mooma nag loolee nag tax na waa ot bu Touba ña ngay am profité ci visite boobee ngir ñu mën a daloo li nga xamante ni moo di l'hôpital niveau 3 bi nekk ci yoonu Daaru Musti, ci teewaayu ki nga xamante ni moo di xalifa général des Mourides. Xibaar boobee nag ka xam le du kenn ku dut porte parole bu Serigne Mountaga Mbacké, moom moo ko fësal ci li nga xam ne moo di ëttu yéenekaay yi. Lu ñu tuddee njuuj njaaj ñeel visa ak li nga xam ne moo di trafic de passeport nekk na lu ñu nemmeeku. Ki nga xamante ni moo di Khalifa ak Simon, ñoom nag defeere nañ leen foofee ca parc ba niki démb ci altine bi. Ñoom nag lañ leen doon toppee du dara lu dut ay njuuj njaaj ñeel ay passeport ak li nga xamante ni moo di ay trafic ñeel li nga xam ne moo di ay passeport wala ay visa ak yeneen yi ni mel. Rappeur boobee di yoo ci turu Landing Missane Seck, ñu gën koo xam ci turu Kilifa, ak ki nga xamante ni moo di Simon, ñoom nag jot nañ leen a accordé la lu ñu tubbee ab retour de parquet. Mbokk yi, ñu àndu jëmale xibaaru bitim réew. Dañu naan dër jëmale foofee ca réew ma Guinée. Niki noonu ña ngay xamle niki tey ci altine ji yembook 14 ci weeru ko septembre, ña ngay amal ay concertation bi, maanaam ay négociation. Niki noonu Comité national de rassemblement ak du développement, ñoom nag ña ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo di pa askan yi, ñoom ñëpp ñu dajaloo ñu amal ab ndaje foofee ca Palais du Peuple ngir ñu mën a waxtaan ci situation bi nga xamante ni réew mu Guinée ma ngi koy dund jamono ji, ginnaaw bi nga xamante ni dañ leen a jotoon a def ab coup d'état militaire yemboo ko 5 fan ci weeru septembre. Ba tax na RPG Arc-en-Ciel nekk parti bi nga xamante ni moo ñeel parti Alpha Condé di njiituma réew ma, ñoom nag ña ngay xam ne dinañu participer ci li nga xam ne moo di concertation ba. Ñu jeexalee ci xibaaru tàggat yaram, Afro Basket féminin 2021. Ñi nga xam ne ñoo di gaynde yu jigéen ñi, ñoom nag jot nañoo jot li nga xamante ni moo di drapeau national foofee ca stadium Marius Ndiaye, laata ñuy àndu jëmal fi nga xam ne moo di réewum Cameroun. Ña ngay xam ne loolu nag nekk na ab occasion boo xam ne dinañ ci gën a mën a xoolaat seen bopp, jàngataat seen bopp, ñu gën leen a encouragé ginnaaw bi nga xamante ni sàkku nañu ñaan ci njiitu ci autorité yi laata ñuy commencé ji li nga xam ne moo di jongante yi. Mbokk yi, lii mooy xibaar yi gënoon a fës ci digg bëccëg bi. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, ñu leen di jox dig daje su 18 jotee ci ngoon ak ci yeneen i xibaar.